Dal leen ak jàmm ci seen jotaayu koom-koom ak yokkute bu mucc ayib.
EcoDev est votre émission qui vous parle d'économie, de croissance dans le respect de l'environnement, de la nature, sans compromettre l'avenir des générations futures.
EcoDev di seen jotaay bi waxtaanee koom-koom mu jur yokkute ci anam yu sell, sàmmonteeg suñu nekkin te am mucc.
Vous êtes une multinationale, la grande entreprise nationale, la PME-PMI, acteur du développement ou simple consommateur, vous avez votre place dans EcoDev, la tribune du bien produire, bien consommer pour bien vivre.
Ngeen di këru liggéeyukaay yu mag yi cosaanoo bitim réew, wala ngeen di entreprise bu mag ci réew mi, moo xam ngeen yor seen entreprise bu bopp wala ngeen di góorgóorlu, wala ba tey rek ngeen di yittewoo wala jëfandikoo lépp lu meññee ci réew mi, jotaayu EcoDev yéen la fi nekkal.
EcoDev.
Aljuma bu jot lay doon 17h10 jàpp 18h ak Abdoulaye Cissé ci rajo Futurs Médias.
Écoute sur RFM.
Dafa xew nag te kenn mënatu ko teggi, mu di intelligence artificielle. Ñu bëri jàpp ne xam-xam bu nar a wuutu xelu doomu aadama la, waaye ñi ko xam dëgg ne déedéet, xam-xam bu xelu doomu aadama di war a jëriñoo la te mu mën ko amal njëriñ loolu sax, ndax machine bi du xelli lu dul xelu ñi def ci moom. Sénégal di mool pexe yu intelligence artificielle di amale njëriñ culture. RFM di dalal
Seydina Moussa Ndiaye, enseignant chercheur à l'université numérique Cheikh Hamidou Kane.
Feggoo ci waxtaan wi ak
Minata Sarr, enseignante chercheur, université numérique Cheikh Hamidou Kane.
Sëriñ bi, yow nag?
Alioune Deme, enseignant chercheur UCAD.
Ak kii moom?
Massamba Mbaye, commissaire d'expo et critique d'art.
EcoDev, ajuma bu ne ci
Ñëwaat ci jotaay bi tey, c'est vrai que innové nañu, dañuy dem ci ay ndaje yoo xamante ne xëy na xam-xam la ñu fay waxtaanee, mais xam-xam la boo xam ne dañ ko war a appliquer ci dara. Xeetu xam-xam yu xarala yu bees yi, intelligence artificielle, nga xam ne tey daanaka réew bu développé munu cee bañ a xuus. Sénégal nag mu ngi déroulé ay stratégie, moo xam IA appliqué au développement la ci mbay mi, IA appliqué ci artisanat bi, ci patrimoine ba ci culture. Gënoon fi dajale tey ab borom xam-xam, ñu am mbégte di fi dalal Seydina. Dalal jàmm.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, merci beaucoup ci invitation bi.
Seydina, ndaje mi nga xam ne daanaka yaa ko jiite, ànd ceeg ministère ak université numérique Cheikh Hamidou Kane, lan moo nekkoon sabab bi ba ñu ne dañu fi dalal lël bu ni mel pour waxtaanee ko, pour am luñ ci tënk?
Waaw, Sénégal depuis daaw dañu am ñaari kayit yu ñu bind. Benn bi muy stratégie nationale quoi ci données yi, beneen bi di stratégie nationale ci intelligence artificielle. Sénégal nag dafa décider pour def lu nekk ci kayit yooyu, mu boole leen, mu bañ a def ñaari plan d'action daal, mu def ko benn rek. Ci loolu nag Sénégal dafa décider liggéey ci ay secteurs. Ñaari secteur nañu ñëkkoon a tànn, mooy agriculture ak tourisme. Liggéey bi nag commencé na depuis ay weer ngi nii, ñu ngi ci liggéey bu baax. Léegi nag ci temps yi passé ñu yokk ci ñaari secteurs yu bees, benn bi di environnement, beneen bi di culture, parce que dañu xalaat ne que culture moom lu am solo la ci dëkk, donc lu loo xamante ni ci lu ñu war a occupé wu la daal. Donc université numérique nag Cheikh Hamidou Kane dafa décider nag accompagner nag liggéey boobu ci culture. Moo taxoon tey ñu invité acteurs culturels yu bëri bëri bëri, ak tamit ñuy liggéey ci stratégie yi nekk ministère en charge du numérique, ak acteur écosystème bi yëpp yoo xamante ni ñu ngi liggéey ci projet bi depuis début bi. Ñu toog daal pendant 3 fan, ñu liggéey pour xam yan projet nañu mën a dugal ci biir déroulement wu stratégie bi. Su ko defee ñu mën ci liggéey ñun ñëpp, dugal intelligence artificielle ci culture bi daal, pour que ñu valoriser suñu patrimoine culturel et mën ko partager ak monde bi yëpp et mën ko exploiter pour suñuy génération future.
Mais finalité bi, est-ce que dëgg la ni intelligence artificielle dafa war a mën a nekk au service de lépp lu ñuy def? Atelier bi ngeen doon def à côté, am na ñoo xam ne wàllu wér-gu-yaram lañ doon waxtaanee, mais xëy na xamuñu woon ni yéen a ngi ci loolu. Loolu yëpp lu war a mën a nekk la am déet?
Waaw, intelligence artificielle moom day mel ni comme yu bees rek, informatique si lépp daal nañ ko mën a utiliser daal. Ñu ñoo war a daal jël loolu très au sérieux, liggéey ci bu baax a baax a baax pour que mu mën ñu jàppale si problème yi ñu am si secteur yëpp. Daanaka am intelligence artificielle moom, secteur boo mënti jël, mën nañ si toog xalaat si xool intelligence artificielle nu mu ñu mën a jàppalee pour que ñu avancer si loo xamante ni la monde bi yëpp daal ñu ngi si. Te Afrique tamit warul tamit di tardé comme nu mu ko tàmmee di def. Mooy nekk intelligence artificielle dafa nekk opportunité bu mag a mag a mag a mag a mag pour pays africains yi. Léegi nag am na pays africains yu ko jël au sérieux bu baax a baax, nekk ci bu baax. Am na nag ñeneen nag ñu ngi tàmbali, ñeneen tamit bon jëluñu ko noonu au sérieux. Waaye lu mënti wóor mooy nekk intelligence artificielle daal réalité la et que fu mu nekk nii monde bi daal ñu si bëri ñu ngi si jublu pour maîtriser ko, pour utiliser ko nu mu mën a waree pour jàppale daal secteur bu ne. Donc Sénégal daal ñu ngi espérer que autorités yi tamit dinañ si fagaru bu gën a baax a baax a baax, ñu accompagner acteurs yëpp ñu mën si jublu.
Seydina, xaw nga sonn ci atelier bi, ndax am na ñoo xam ne ñoom dañoo xaw a réfractaire à lépp luy progrès, ndax secteur yi ñu fi brassé yëpp ci waxtaanee ko, am na ñu ne waaye non, intelligence artificielle bu duggee ci fecc bi du suñu cosaan, ñuy fecc loo ay robot, dañuy perte suñu originalité ci fecc bi. Keneen ki ne bu ñu bëggee dundalaat suñu patrimoine, théâtre yu njëkk ya, bu ñu bëggee dundalaat ay acteurs yoo xam ne nekkuñu fi sax, day tax ñu perdre originalité wu mën a dundalaat par exemple Makhourédia Gueye ak yooyu ci ay hologramme ak ay nuñ koy wax ni ngeen koy waxee noonu, day perdre original. Est-ce que Sénégal réglé nañu débat bi sur ce qu'on gagne avec l'intelligence artificielle vaut-il ce qu'on perd en originalité dans la création?
Non, loolu moom débat la boo xamante ni monde bi yëpp mën nañ ko am. Waaye lu wóor te wóor mooy nekk intelligence artificielle outil yi la rek daal, mooy nit yi luñ siy def moom nañ si mën a di jëriñoo. Ñu si jublu def lu bon di leen def lu bon, ñu si jublu def lu baax di leen def lu baax. Mais nag acteurs yëpp nag dañu war a nag booloo nag pour essayer maîtriser technologie bi, xool lu baax lépp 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 lu ñu si mën a def, ñu dem si ba faw. Et état bi tamit mettre benn cadre éthique boo xamante ni dina tax nekk tolof tolof yu mën a jóge ci intelligence artificielle ñu moytu ko.
Xanaa looloo fi waral ay juriste tam nekk fii, ndax bi ma gisee ay juriste ma ne waa ñii lu ñuy def ci intelligence artificielle bi, ndax bu ñu bëggee bind droit di ko diggool ci intelligence artificielle bi du baax. Xanaa ñoom loolu moo tax ñu nekk fii.
Waaw, si ñun moom suñu approche mooy nekk approche holistique lam daal, mooy nekk intelligence artificielle pour ñun ñëpp la concerné. Donc saa yu ñu tàmbalee mais benn liggéey, dañuy woo ñëpp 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 ñoo xamante ni mën nañ si am seen wax boo xamante ni mën na jëmale nit ci kanam, muy juriste yi, économistes yi, sociologue yi, informaticiens yi, mathématiciens yeeg ak ñu nekk si thématique bu ñu intéressé. Donc looloo taxoon si 3 fan yi nga gis fii tamit am na fi sociologue, am na ay économiste, juriste, am na ay acteurs culturels yi ak ñuy accompagner même acteurs culturels yi ñu ngi fi woon, ministères yeeg yooyu yëpp ñu ngi fi woon. Donc ñun approche holistique boobu moom mooy intelligence artificielle la. Intelligence artificielle soo si duggee rek di nga xam ne que approche boobu daal quoi la tàmm di promouvoir su buggee am ay résultats yu wóor.
Seydina, dama lay yewi nga continuer ci waxtaan wi, ma dem nag lal basang seq waxtaan wi ak acteurs yi nga xam ne ñoom ñoo enrichir réflexion bi, ñi nga xam ne dégg nañ leen ci bàkk bi, Massamba Mbaye nga xam ne xam nañu ko bu baax ci wàllu média, Minata Sarr ak Dem. Comme ça ñu cerner problématique bi. Jërëjëf Seydina.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Merci beaucoup. Justement, Massamba Mbaye, Mass, ñu ngi lay nuyu. Mass, wax dëgg fa Yàlla, man am naa mbégte retrouver la te namm nañ la. Massamba Mbaye, évidemment historien, homme de média aussi, parce que dirigé na fi groupe de média bu mag, des médias à l'époque, waaye léegi mu ngi ci yeneen. Mass, li ñu dajale fii waxtaane intelligence artificielle mu lié ak culture, lan moo ci sa contribution yow?
Waaw, en fait sama contribution bu njëkk mooy ma teewe ko, parce que am na loo xam ne bu dee dafa am solo, teewe ko dafa am solo. Deuxième aspect bi mooy déglu nit ñi, parce que c'est important également boo dajeek ñoo xam ne dañoo indi xam-xam nga déglu leen. Ñoom aussi ragal naa ne dégg nañ ma aussi et dégg nañ ñu, parce que Liggéey bi du woon liggéey benn nit, ay groupe la ñu nekkoon di liggéey. Dégg ñu ci lan li nga xam ne moom mooy intelligence artificielle, donc te ay xarante yoo xam ne ci yu mujjee la ci mbirum communication ak culture ak fonds culturel. Dama bëggoon wax ne nag bu dee dañuy wax culture, mbir mi du ay fo ak ree rek. Culture mooy li nga xam ne moom moo yore réew mi. Culture mooy li nga xam ne moom mooy soubassement bi nga xam ne ki nga xam ne mi ngi ci économie, ki nga xam ne mi ngi ci nu mu tudd création textile, donc defar ay pièces wala ay mbubu, ki nga xam ne mi ngi ci même mbirum politique ou bien mi ngi ci affaire gëm-gëm. Loolu yëpp ci culture la sukkandiku. Donc jéem a xool xarante yu bees yi, méngoo ko ak culture, dafa doon mbir bu am solo. Et atelier bi loolu moo ko taxoon jóg. Kuréel bi nga xam ne moom la ñu mbooloowee, looloo ko taxoon jóg et looloo tax mbir bi am solo ci man.
Mais Minata Sarr, yaa ngi fi, mais Mass, loolu yëpp soo ko waxee ba pare, xam nga dañoo am structure économique boo xam ne wax nañu ni lu bëri c'est informel, ak ñi nga xam ne taaba taaba lañu. Ñooñu li ñu fi waxtaanee, lan la leen mën a jëriñ? Maanaam artisan bi nekk ci atelier am, pêcheur bi nekk ci waax yi, ak ki nga xam ne mooy bay lem, apiculteur bi, loolu intelligence artificielle lu nga ko mën a jëriñ?
Waaw, mais ñoom ñëpp li ñuy liggéey donnée lay doon, d'accord? Et intelligence artificielle, donnée moom moo koy suuxat. Donc am na foo xam ne seen liggéey, bu ñu bëggee mu yem fa, mu yegg fa plutôt à l'échelle mondiale et cetera, il faut que déjà ñi xam li ñuy def. Loolu intelligence artificielle mun na ci jàpp. Il faut que ñu xam kan mooy def lan. Loolu intelligence artificielle mun na ci jàpp. Nit ñi également, même au Sénégal, jéem a gën a dugg ci mbir li nga xam ne ñoom ñoo ko moom. Loolu intelligence artificielle mun na ko jàpp. Yokk koom-koom ci li ñuy liggéey aussi, intelligence artificielle mun na jàpp. Donc ñoom ñëpp dañoo foog ne bokkuñu, waaye ñu ngi ci biir depuis le début, et loolu dafa am solo.
Minata Sarr, loo barkeelu ci waxtaan yi nga xam ne nii moom moo fi amoon? Waaw, mu bàyyi la nga kii ba pare rek. Lan nga contribuer ci li nga xam ne nii yaakaar nga ni lu am solo la lu waroon a dugal ci jotaay bi?
Jërëjëf Abdoulaye. Li nga xamante ne ni moo ma dugal ci waxtaan bi dafa nekk ni damay yëngu ci wàllu yoon. Te yoon nag, suñu demee ba xool li nga xam ne moom moo ko sos, mooy naka la yoon di gunge yëngu-yëngu société bi ngir mun a fexe ba nit ñi mën a dëkkandoo ci jàmm, mën a nekk ci jàmm, mën a doxal seeni yëngute ci jàmm. Ñu gis nag lu daje tey. Bu ñuy wax culture, dañuy wax ki nga xam ne moom nga doon, xam ki nga doon, xam ki nga doon, mën a sukkandiku ci ki nga doon pour mën a def loo xamante ne moo lay jëriñ. Bu ñu nekkee ci wàllu culture, ñu ñëw gis ni que ni suñu jamono dafa am nu muy doxee, mooy xarala yu bees yi. Xarala yu bees yooyu nag am lenn loo xamante ne mooy intelligence artificielle, ñëw di ragalloo ñenn ñi, di gëstuloo ña ca des, ndax dañuy koy xaw a tëkkale ak suñu xam-xam ñun. Loolu moo tax ma ñëw ci jotaay bi ngir mën a gëstu naka la xarala yu bees yi, te spécifiquement intelligence artificielle, mën lañ ko utiliser ci wàllu culture pour xool naka la yoon di mën a doxee ci ñaar yooyu. Ñetti mbir yooyu moo ma fi indi: intelligence artificielle, culture ak naka la droit bi mën a xoolee loolu.
Mais xam nga, bu dee lu bees la, li ci nit ñi di ragal mooy mbaa duñu xañ la nga xam ne moom lañ am comme originalité. Te xëy na bu ñu jógee ci wàllu yoon, kiy créer li muy ragal mooy nit toog fële am jumtukaayam yu xarañ, créer ko par la technologie ba moom mu perte droit yi nga xam ne nii moom la ci moom. Est-ce que Sénégal war na dox ci wàllu législation bi ba ñu gàttandu ni intelligence artificielle du duggee? Parce que avant intelligence artificielle, dafa am phénomène boo xam ne moo fi jaar, réseaux sociaux, ba peut-être tey ba léegi encadré wuñu ko. Est-ce que loolu par exemple Sénégal waaxu na ci pour gàttandu ko?
Waaw, li nga wax am na solo lool, ndax soo xoolee, comme ni ma ko waxee léegi rek, yoon day gunge. Fi mu nekk nii, ci li nga xamante ne ni que ni IA bi indi na ko, dañu nar a nekk lu bari dañ ko war a tabaxaat. Te ci tabaxaat boobu, ku ci nekk war nga am loo am ne moom nga ci indi. Dama lay jox benn exemple. Tey jii di nga gis nit koo xamante ne dafay def xalam. Xalam nekk tradition wam.
Kooku noonu suñu nekk ni IA bi daf koy tax mu mun ko wasaare, mën ko tasaare, nit ñi gën ko xam. Bu ko dugalee ci IA bi, am na yeneen i nit yoo xamante ne ni dañ koy war a utiliser. Nit yooyu wax ci am lu ñu am ak yooyu noonu. Moom benn affaire moo koy intéressé, mooy mu xam naka droit wala ak yelleef yi nga xamante ne ni moom la am ci wàllu xalam bi nga xam ne moom mooy héritage am, moom mooy culture am, moom la xam naka lay def ba mu continuer di ko jëriñ. Ñetti mbir laa bëgg ñu retenir ko ci li nga xam ne yoon mën na ko doxee ci IA ak culture. Mooy benn bi, dafa am loo xam ne nit ki moo ko moomal boppam. Ñaareel bi, am loo xamante ne ni ñeneen ñi ñoo ko moom, ñi nga xam ne ñooy yëngu pour yokk valeur li nga xam ne nit ki moo ko moomal boppam. Bi ci des mooy li àdduna bi yépp bokk. Ñetti yooyu moom la ñuy gëstu ci wàllu yoon pour mën a accompagner yoon bi, accompagner lay def. Donc Sénégal am na depuis 2008 ay loi yu ñu teg, yu ñu tëral pour encadrer lu ñuy woowee numérique de manière générale. Par contre, li ñuy gis mooy que ni bu ñu waxee intelligence artificielle ci boppam, ci loi yi ni mu tëddee ci Sénégal, amagul fu ñu ko tëral clairement, gëstu ko. Gëstu boobu nag du yomb, parce que intelligence artificielle dafa nekk loo xamante ne ni dafay dox, ñu koy gëstuwaale. Donc ngay gëstu loo xam ne taxawul di la xaar, mën na xaw a jafe. Waaye moo tax ñu war a xarañ ci naka la yoon di tegee bëtam ci loolu, naka la yoon di gungewee askan wi ba tax ñu mën ci jëriñu. Te yaakaar naa ni suñ ci gënee jëriñu rek, li nga xam ne mooy safaan biñ ci ragal dinañ ko bañ a gis. Loolu laa yaakaar.
Laaj bi dama la koy booleeg Massamba Mbaye, parce que homme de culture la aussi, ah, philosophe. Mais Aliou Deme, maa ngi ñëw. Mais laaj bi ma leen di boole mooy ndax mënuñoo ragal ki nga xam ne man par exemple suma culture bu dee kora la, buñ ci dugalee intelligence artificielle, mbaa du ñu remplacer Jaliba Kouyaté nga xam ne waroon naa mën a ñëw tëggal la kora, ñu ne dañuy wut ay robot yoo xam ne tey mooy tëgg kora bi wala mooy fecc? Mbaa du ñu dem ci débat boobu nga xam ne amoon na fi jamonoy révolution industrielle, ba ñuy ragal ni machine dina remplacer nit finalement, Mass?
Ragal naa ne mun na am loolu bañ a am, parce que intelligence artificielle, nit moom moo ko tëgg. Et donc bu ko nit tëggee, c'est que dina mun lu bari, waaye nit moo ko ëpp pexe, nit moo ko ëpp talent, moo ko ëpp sensibilité. Loolu am na.
Gis naa fi quand même ñu projeté ay robots yoo xam ne ñu ngi fecc, ñu ngi ndaw ndaw rabin, ñu ngi sabaru. Ah, loolu, mais bu demee ba finalement média yi, plutôt que ñu jël ab troupe boo xam ne day toog di fecc, ñu ne ah, nañ jël ñii rek ñu taasu te ñuy ay robot, peut-être dina reetaan loo nit ñi sax, mais dinañu reproduire les mêmes pas de danse. Conflit boobu mënul am.
Waaw, man li ma njort mooy intelligence artificielle, nit moo ko def. Donc étant donné que nit moo ko def, nit a ko ëpp doole. Maintenant, xarañte yu bees bu génnee, dañuy ragal trop que ne en fait artistes yi, artisans yi, créateurs yi, dans tous les domaines d'ailleurs, perte li nga xam ne ñoom ñoo ko moom. Mais li ñu warul fàtte mooy li nga xam ne ci loolu la ñu toogoon di waxtaan 3 fan yi yëpp, mooy nan la ñuy def ba nga xam ne li nga xam ne moom la musiciens yi, créateurs de talent yeeg yooyu noonu, ñi nga xam ne seen mbir xaran na ci benn mbir, nan lañ def ba ñu mun a xàmmee li ñu moom. Minata wax na ko léegi nii, question de droit daf ci am solo. Bu dul loolu noonu, ñeneen ñoo koy jël, kenn du xam fan la jógee te du am kenn ku ko moom. Bu ñu xàmmee ñi ko moom, ki nga xam ne moom moo ko moom war na ci mun a am dara, wala ay mbokkam wala ay ñooñam mun nañ ci am dara. Donc mbir bi loolu la, c'est-à-dire que bu ñu xamee ki ko moom, après lépp mun nañ ko ci def gaa, mais ki ko sookee daf ci am dara. Benn mbir la. Beneen mbir bi mooy li ma njort mooy machine mun na niroog lool nit, waaye nit munul weesu doon leneen lu dul nit, te machine munul doon nit.
Loo ci barkelu? Mais et puis dégg nga li gars yi wax aussi, am na loo xam ne peut-être mën nañ ko dégg, mais am na yoo xam ne mën nañ ko mën a gàttandu bu ñuy définir stratégie. Sa contribution lan la woon ci waxtaan?
Waaw, xam nga, dama njëkkee indi benn misaal. Li ñu def nii mën nañ ko misaal. Dafa noonu nga jël machine bi jëmbat. Soo amee machine bi te amoo jiw bi, doo dem fenn.
Bien sûr.
Soo amee jiw bi te amoo machine bi, gopp ngay jël mbaa nga jël daba. Kon ki am machine bi romb na la déjà, moo gën a gaaw, moo gën a efficace. Jamono dox na, dox na ba nga xam ne léegi dañoo yegg ci intelligence artificielle.
Ñaar moo am: soit ñu nangu ko, xeex, ñafe, comme ni ko xale yi di waxee, pour que kenn duñu raw, mbaa ñu nangu ne duñ ko def, ñeneen ñi kon ni duñu raw.
Yow dëggantaan, sama maam bi nekk ci toolu Falox ba fële ci département de Mbour, c'est-à-dire li ngeen doon waxtaanee amal na ko njëriñ.
Bu baax a baax.
Expliquez ma.
Sa maam bi su nekkee dafay béy, nekkee béykat la, intelligence artificielle mun na ko dimbale ba muy xam kañ la war a béy, nawet bi nan la war a demee, jiw bañ jiw la war a utiliser, yooyu yëpp.
Mën na bañ a doonati nawet bi ñuy natt rek juillet ba septembre.
Waaw, mbaa toog di naan xiin na mu ngi taw. Boobu benn la. Sa maam boobu ngay wax am na aada, am na cosaan. Aada googu ak cosaan googu da koy jël di si yaree ay doomam pour que doomam ak sët yi xam ñoom ñooy kan. Lu muy def, intelligence artificielle mën na ko dimbale, d'autant plus que xale yu tey yi ñëpp xam nañu demee machine bii mooy seen jamono. Il faut ñu dimbale leen aussi ñu méngóog ak seen jamono. Soo bëggee ñu méngoo ak seen jamono, da nga leen jox xaar kii xarala yoo xam ne moo méngóog seen jamono. Loolu la. Donc ñun ñoo yore jëmbat bi, intelligence artificielle moom mooy machine bi. Soo ko joxul jiw bi, du dem.
Mais kon laaj bi à vous trois, et Mass aussi particulièrement. Li ñuy xalaat ni peut-être machine bi dina remplacer nit ba rey lépp loo xam ne mooy suñu aada di suñu moomeel, suñu patrimoine. Donc machine bi mën na koo gën a dundal ba xëy na sax dootul doon problème mu conservation wala transmission, mais mu nekk fii ba ilaa yawmi din.
Loolu la. Machine bi lu mu ñu mën a dimbale, soo seetee par exemple, soo jëlee suñu cosaan, wax nga waxu archive bi, est-ce que jaarati na ngay dem ba archive nationale?
Ah mais saa yi, mais bu fi dindi géwél bi nag bi nga xam ne mooy nettali taarix.
Déet, déet, géwél bi.
Buur nettali taarixu maam nag.
Géwél bi ba léegi.
Boo ko defee ci machine bi finalement, mais wayaan dootul amati sax.
Mais Géwél bi mun na utiliser machine bi, créer yenn façon yoo xam ne mun na raconter histoire am. Géwél bi du dem, mais nañ koy jox possibilité yoo xam ne mun na ko utiliser pour indiwaat yenn façon nu mun a nettalee histoire maamam. Machine bi du remplacer maamam, parce que moom mooy jox moom machine bi, moom moo koy jox lu mu soxla, te moom it mun na tibb ci machine bi, liggéey si liggéey boo xam ne day tax ñu koy defee neneen, muy musicien bi, muy yëpp, muy surtout les compositeurs. Au lieu mu nekk kenn dong mooy guitare, mun nga si yokk ay affaire. Gis nga ci premier jour bi, gars yi wane nañ ko, machine bi mun na créer ay son yoo xam ne musicien bi da si yokkaat ay son mu tax mu gën a neex. Mais machine bi mënut a créer ay son comme ça comme ça, il faut mu am ay yoo xam ne ñoo nit yi ñoo ko koy jox.
Oui, mais gis naa ñoom Christian Thiam dañuy def ay algorithmes yoo xamante ni finalement, comme dañuy programmer machine bi defal leen son yi, ah, parce que bu ñu leen toppee, xelu nit ki ci boppam mooy nekk ci machine bi.
Waaw, wante xam nga machine bi mun na defar son et tout ça, wante da nga soxla toujours concert.
Conflit yooyu, naka la ñuy def ba fexe ba jël li nga xam ne moo nekk njariñ ci intelligence artificielle sans que mu rey li nga xam ne aussi mooy suñu originalité, suñu patrimoine ak loo xam ne dañ ko war a sàmm?
Jërëjëf Ablaye. Alors li ma njëkk yaakaar mooy li nga xam ne moom moo ñu mën a sauver, parce que wax ji loolu la, naka la ñuy def ba sauver suñu askan ci lii, mooy xam-xam bu ànd ak gëstu moo jiitu. Ndax yaa ngi wax sànq nga ne nit ñi dañu ragal IA, dañuy dégg ñu ne am na benn robot bu mën a def lu nit mën a def ak yooyu yëpp. Loolu daf ñuy tëj ci ñàkk xam. IA am na safaan, am na njëriñ, comme lépp ci àdduna. Gis-gis bi nga ciy teg nag mooy tax mu jëriñ la wala mu noot la, benn ci ñaari. Xam-xam bu ànd ak gëstu, te loolu initiative yu mel ni comme bi daje tey dafa nekk lu koy suuxat, luy tax nit ñi xam, luy tax nit ñi gëstu mu leer. Bu ñu gëstoo xam, mu indi xam-xam mu leer lool. Dama bëgg rek fàttali ni que IA jumtukaay la. Gis nga ni ngay soxlawee naan, nga jël sa taas nga sotti ci ndox ngir naan, ndaxte taas bi dafa nekk sa jumtukaay. IA noonu la nekkee jumtukaay, jumtukaay buy dëppoo ak jamono bi ñuy dundee. Jumtukaay nag da ngay xam na nga koy utiliser. Xam nga tey taas bi may jël pour naan ndox, mën naa ko jël pour dóor ci kenn. Li nekk ci sama xel ak fa ma ko jubale moom moo nekk. Donc lu baax am na ci, lu safaanoo am na ci. Foofu dama bëgg leeral rek benn mbir, mooy que ni jumtukaay dafa am ñaari wax yu ma dégg fan yi rek bu yàggul ci ay activités yu ma doon participer, yu ma bëgg partager. Bi njëkk mooy Moustapha Cissé, kàngamu Sénégal boobu nekkoon Google, dafa wax mu ne mbir bu bees dina am, Ñu dox lu yàgg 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 balaa ñuy xam li koy tënk mu leer. Maanaam, on peut avoir une innovation et dérouler pendant longtemps avant que les théories qui l'éclairent puissent être vérifiées. Ñu ñëwaat am beneen borom école ci dëkk bi ne que ni dafay dégg ñu naan IA dafa nar a wuutu nit ñi. Mu ne déedéet, àndul ak loolu. Li mu ànd mooy IA du uutu nit ñi de, nit bi mën a jëfandikoo IA mooy wuutu ñi nga xam ne mënuñu ko jëfandikoo. Donc man ci tënk lenn lay wax mooy IA, pour ñu mën koo jëriñoo ci loo xam ne daf ñuy jëriñ te wàññi nooteel gi mu nga xamante ne ni moom la ñu ragal, dañuy gëstu uti xam-xam. Te loolu nag du mbiru benn nit, mbiru askanu Sénégal, askanu àdduna gi yépp la. Waaye nag fi culture amee wàllam dëggantaan mooy que ni ci li nga xamante ne ni que ni askan bi yépp ñoom ñoo ciy teg, muy le rendez-vous du donner et du recevoir. Yow fan nga ci toll, yow sénégalais bi? Su dee sa culture tënkuloo ko, doo ci jëriñu. Yaa ngi laajte léegi ndax sabarkat bi IA bi du ko remplacer. Ñu ngi gis ci atelier bi ñoom Christian Thiam di ñu expliquer ni am na tey ay instruments de musique yoo xam ne mi ngi ñëw réer. Ndax lan? Ñi ko xam xam, borom xam-xam yi ko détenir bareetuñu. Bu leen Yàlla yóbboo faat seen bakken, kon loolu dafay arrêté. IA bi nag foofu la ñu mun ñun diriger ko ba tax mu jëriñ ñu. Mooy ni que ni dëgg la, IA dina créer ay sonorité yoo xamante ne ni dafay jege sonorité traditionnelle yi ak yooyu, même su ko nekkul. Waaye su fekkee ni xamaluñu nit ñi, jàngaluñ leen ñu gëstu, dañuy ragal, dañu naan ah, lii daf may wuutu. Mais da lay wuutu tey wala li lay wuutu évidemment définitivement mu ñëw, parce que sa bakken bu faatoo, li nga xam te sa doom yi intéressé wu leen dootul kii. Donc loolu moo tax dañu war a gën a leeral li nga xamante ne ni moom la ñu IA bi mën a jëriñ.
Mais dem dañuy faral di gis ni c'est vrai, ñun parfois tam ñu xaw a tardé dugg ci yenn yi. Est-ce que par rapport ak domaine yi nga nekk, yaakaar nga ni yéen IA bi teg nañu ko pour mu jëriñ leen ci wàll yi ngeen nekk, ci yenn expérience yi nga xam ne am nga ko concrètement? Lan nga ñu mën a expliquer ci expérience boo xam ne yaakaar nga ne yow amal na la njëriñ?
Ah, amal na ma njëriñ bu baax suñ ko tegee concrètement. Xam nga man archéologue la. Ngeen baal ma nag, naa si yokk tuuti tubaab, ndax tey tubaab bi moo yàq seen xel ñu ñëpp. Soo seetee site archéologique yi ëpp na 10 000 au Sénégal. Site bu nekk ëpp na 10 tonnes de lu ñu ñaan ay artefacts. Waa waxee di nga waxee te boo si jël mun nga si def au moins di nga soxla ay 5 ba 10 information. Yàlla mu ñu ñoo may ba ñu dem jël site yëpp gas ko. Non seulement ça, mais li ñu gas ni ba pare amatuñ fu ñu ko def, mooy les problèmes de conservation. Léegi IA dañuy dimbale, non seulement nga conserver ko, mun nga ko utiliser nga def ay musée, ce qu'on appelle les musées virtuels, mais mun nga ko utiliser aussi nga denc ko, photo ko, analyser ko fii ak 10 at, fii ak 20 at, yeneen xale mun nañ ñëw ne waaw, ñii de en 2024 lii lañ si gisoon, wante ñun léegi mun nañ ko analyser neneen, gis si leneen. Donc day information bi dafay continuer et dina permettre nga mun sa am say musée wala yu kenn xamul. Donc loolu mooy intérêt bi. Man je me dis que moo ëpp intérêt et loolu mooy lié aussi avec le tourisme, ndaxte soo créé ay musée virtuel par exemple, ki nekkul Sénégal war na commencé gis musée bi virtuel bi ne ah, lii de intéressé na, kon man teemaa dem Sénégal seeti ñu ko defaroon ak fu ñu dëkk. Day yokk tourisme. Loolu moo tax mu am njëriñ. Muy lien bi.
Dem xaaral ma replonger la il y a quelques 20, 30 ans en arrière. Imaginez bu doon Cheikh Anta Diop fekkoon na fi technologie bi par exemple. Comme ci archéologie nga liggéey, mën nañ ko lier ak égyptologie, mën nañ ko lier ak recherche fondamentale. Nan la ko mënoon a jëriñ par exemple?
Ñu jël langue yi. Def na comparaison avec wolof. Jël na comparaison avec tukulóor. Lan lañ xam ci tukulóor?
Mais léegi risque bi loolu la dem. Da ngay gis koo xamante ni nii leer na la ni séeréer la bu ñuul kukk.
Waaw.
Intelligence artificielle làkkloo ko japonais, làkkloo ko, est-ce que loolu finalement c'est bien ou c'est pas bien?
C'est très bien.
Ah bon?
Ndaxte ma Sénégal.
Mais est-ce que original na loolu? Am na original?
Originalité la. Xam nga parfois da ngay seet. Sénégal, c'est un pays d'émigration. Amul ñaari famille yoo xam ne mën nga leen gis te amul si koo xam ne génn réew mi. Xale yi, suñu sët yi nekk ak bitim réew, intelligence artificielle dina leen permettre ñu jàng seen lakk, ñu xam seen diine, xam seen cosaan, xam seen aada. Ñun ñi nekk ci taax yi, Man, alhamdulilah, ci laay liggéey. Mais Sénégal, ñu bëri ñu fi dëkk xamuñ seen diine. En fait, xam nañ seen diine, waaye on va dire xamuñ seen làkk, xamuñ seen aada. Lii leen di permettre nga toog sa kër nga mun ko jàng. Gis nga.
Njariñ a ngi ci.
Njëriñ a ngi si lépp tout, comme ni ko Minata waxee, mooy nan nga koy waa encadré ak nan nga koy utiliser. Moo internet moo yem. Internet baax na, internet bon na, yaa xam ni nga koy utiliser.
Merci beaucoup, Deme. Xam naa ne waxtu bi malheureusement li ñu dese bëriwul, mais Mass, foog ñu barkelu ci kaw. Mais Mass, concrètement, xam nga dafa tombé, ah, demoon nañu bu yàggul GITEX Africa bi nga xam ne mooy forum bi gën a mag ci wàllu Afrique ci wàllu intelligence artificielle. Li feeñ mooy, c'est vrai, le verre à moitié vide ou à moitié plein, parce que Sénégal mu ngi def ay jéego, waaye nag am na ñoo xam ne romb nañ ñu te ñooñu ña ngay dem bu baax a baax. Naka la ñuy def ba xëy na rattraper et fexe ba mu doon loo xam ne aussi daanaka dañ koy démocratiser, mu bañ a doon rek affaire wu yéen borom xam-xam yeeg yooyu di ci jot, c'est-à-dire fexe ba mu tegu ci penc mi daal, ñëpp mën koo jëfandikoo?
Waaw, étant donné que mbir mi dafa am solo lool, parce que am na benn aspect bu professeur wax léegi, mooy histoire ak falsification de l'histoire. Intelligence artificielle mun na tax ñi nga xam ne moom moo nëbbatu woon suñu histoire, wala ñi nga xam ne bëgguñu ñu xam ko, mu feeñ. Je disais que ne intelligence artificielle dafay jàppale économie, dafay jàppale culture, dafay jàppale politique, lépp loo gis ci réew. Et parce que daf koy jàppale sur ces plans là, c'est important que mu am volonté politique affichée. Et volonté politique boobu am na, parce que li tax kuréel bii nii ñu taxawal ko, toog waxtaan ak yooyu noonu, gouvernance politique ci la bokk. Beneen mbir bi nga xam ne am na solo également mooy intelligence artificielle du volonté politique rek moo koy mottali. Société civile daf ci am solo, parce que intelligence artificielle am na benn mbir lu ci bokk aussi, mooy liberté, mooy nga mun a am sañ-sañu def, même si cadre bi da nga ko war a normer. Boobu aussi mbir boobu am na solo. Am na mbir beneen bu am solo aussi, mooy université yi aussi ci lañ bokk, parce que histoire générale du Sénégal et universitaire ñoo fa nekk. Université numérique Cheikh Hamidou Kane mi nga xam ne aussi ci organisateur mbir mi la, ñoom ci boppam ñi ngi ciy suux ni ñu mu ne. Donc mbir bi du mbirum gouvernement rek, du mbirum universitaire rek. Appropriation citoyenne aussi daf ci war a am. Ñeneen ñoo xam ne am nañ aussi ay moyens, am nañ ay doole boo xam ne mun nañ yokk, parce que dañuy xam ne luy suqali réew mi la, ñu jàpp ci. Donc loolu yëpp bu àndu, yaakaar naa ne mbir mi dina commencer soxeeku. Mbir nag du sotti ci benn fan wala ñaari fan. Li ci ëpp solo mooy jéego bi ngay def, mooy bi ci ëpp solo, jéego bi ngay njëkk a def bi ëpp solo mooy bëgg naa yegg fii. Et bëgg naa yegg fii, je pense que am na ci réew mi. Maintenant li ci des, bu ñu jàppantee dina mottali.
Lu tax jotaay bi ñu koy ubbi, lu ñu wax rek nga ne ngaaka laa ci, maanaam profane laa ci, donc sama contribution profane la. Est-ce que bu ñu dee profane, am na neneen noo xam ne mën nañ ko gëstoo ba xëy na peut-être mu bañ a doon yëfi profane, mais ku nekk indi sa expertise pour ñu weccoo ko, mu doon au service de li nga xam ne mooy IA bi, mais au service du développement par exemple?
Waaw, regardu profane boobu dafa am solo ci ndaje yu mel nii, ndax day tax ñi nga xamante ne dañuy toog nekk ay experts di wax ci loo xam ne dañ ko xam, dañuy waxee parfois lu ñuy woowee biais ci kàllaama nasaraan, mooy ni que ni li nga xam ne moom la ñu gis, moom la ñu xam, day nekk benn dëgg bu fondamental ci ñoom. Toogaayu profane boobu nag day tax nga mën a interroger, di mën a laajte, di mën a tax nga mën di leerlu li nga xam ne leer na ci seen bopp, wala xëy na yenn saay leerul ci seen bopp. Ndax bu ñu fàtte dara, fi mu ne nii dafa am benn théorie, man méthodologie sax lay wax, bu am solo boo xamante ne ni que ni dañ ko war di bàyyi xel, mooy design thinking. Maanaam li nga xam ne da nga koy def, nga sédd ci ki nga xamante ne moom lañ ko jagleel. Soo ko si séddee, soo ko ci jiitalee ci li nga xam ne moom ngay def, di nga ko def def boo xam ne da lay jëriñ, jëriñ ko moom, jëriñ ñeneen. Man loolu moo tax may toogee toogaayu profane, ngir mun di poser sama bopp question, di poser waale ñeneen ñi sama question, parce que su ma toogee jàpp ni certitude am na rek, pour man foofu ngay commencer, xam-xam bi dootul leer ci sama xalaat.
Yaa ngi dégg mu naan ëpp rafaan. Xam nga loolu ci kàllaama la mu wax ko, mu neex ko, mais ma ko ne woon ngaaka fi mu toll nii, xam naa léegi mu tëb xeex. Loolu yëpp ci dégg-dégg la. Mais dem yow, xam naa dinañ am beneen jotaay boo xam ne dinañ ko waxtaanee, parce que am na lu ma gis, am na lu ma xeeñtu aussi ci li ngeen di liggéey, c'est-à-dire di ci génne ay essence. Yaa ngi doon tudd sànq gowe yeeg yooyu, ma ne la yooyu de, ah, balaa mu doon mën a jëriñ, dañu koy wàq ji fu sori, nëbal ko ba mu nëb, door cee mën a extraire ay essence. Am na loo fi kii woon sànq, loolu nu mu demee noonu?
Waaw, xam nga loolu mooy xam-xam. Ñun dañoo fay pour xam-xam bi ñu jox ko xale yi, ñu mun see am xëy xëy, ndaxte xam-xam boo xam ne léegi du indi xëy, du indi alal, amul njëriñ. Ah, et soo seetee suñu maam yi, amoon na xam-xam bu bëri, mais léegi nan nañ koy méngoo ak jamono? Ñun ci lañ nekk. Li ngay wax ni mooy le patrimoine olfactif. Et bu ñu koy def, du ñun rek historiens yi ñoo koy def. Damay dem seet ñoo xam ne ñoo si gën a aay, muy waa ESP. Neen kaay leen, waaw, ñun xam am nañ xam-xam bi, xam nañ savoir-faire bi, wante yéen yéen a xam les méthodes nouvelles. Kaay leen ñu toog, ñu toog. Moo indi li ngay wax nii. Xam nga léegi su nekkee da nga toog nga ne waaw, non, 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 cuuraay bi nii lañ koy defee, kenn du ko defee. Démb rek maa ngi seetaan France 24, ñuy wone Corée, seen industrie cosmétique bi, 8 milliards de dollars par année. Léegi fan mooy seen prochain kii marché? C'est l'Afrique. Est-ce que ñu dinañ toog rek di consommer?
Te war nañ ko mën a produire.
Waaw, alors que ñun suñu maam yi am na loo xam ne ñun suñ ko gënee valoriser, dinañ indi lu bëri.
Dégg naa Kaffrine, ndeysaan, dans les temps à l'ancienne amoon na usine parfum, mais usine ba tëj na. Te yooyu yëpp xëy na am nañu ñun les produits de base yi nga xam ne moo war a def, moo war a doon vraiment matière première bi. Xëy na programme yi état yi jël ci wàllu pôle agro industrie yeeg yooyu, xëy na du ñàkk ñu mën a développer yu mel noonu. En tout cas merci, kontaan naa trop ci dalal leen ci atelier bi nga xamante ne ni voilà, il y a le prolongement li ñu def la ci fan yi ñu génn, mais vraiment c'est important aussi que ñu def ko fii ci Sénégal, parce que ni muy amee bitim réew noonu lay amee fii. Te xëy na stratégie nationale bi léegi mu mokk. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax, ah, di leen ñaanal dellu jàmm. Et puis xëy na li ñu déroulé fii ci émission bi, waaye ci atelier bi, xëy na kilifa yi nga xam ne ñoo yor mise en place bi doxalee ko et puis jël ko en considération. Merci beaucoup, jërëjëf.
Merci beaucoup, Ablaye.
Merci beaucoup.